Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar dana.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Li ma gënaloon mooy toog feeg yéen ba tànt bi tas, mais dafa am yitte yu ma tënk suba bu ànd ak dogalu Yàlla. Te jotaay bi ma am ci cër bokk, cër boo xam ne ñi ngi koy gërëmee Cheikh Moussa Touré. Cheikh Moussa Touré nag, bu ñu ko gërëmee, gërëm nañu waa Njàmme Daaru ñépp, di ci jiital seen xalifa Serigne Keba. Tey nag xam naa ne xaw naa am problème tuuti, ndax tànt bi ñi ma fekk ñëpp ñi Siise lañ sant, ñi Touré, mu xaw ma jaaxal trop nag. Wante xanaa dama koy leb tey rek, nangu ne ñoom ñooy sëriñ si tey. Jotaay bi nag, bu ñu fi teewee, wax naa ne Cheikh Moussa Touré moo tax. Cheikh Moussa Touré nag, suma relation ak moom dafa déparé woon ci dégg ñi may wax ne am na ay nit ñu nekk ci Dakar ñu tuddee seen bopp Yàlla Yàlla. Ma bokkoon ci nit ñi nga xam ne man du ma di dégg weddi, damay gëstu ba am lu ma leer, dëggal wala ma weddi. May làmbatu di làmbatu ba xam ne am na jëmm ju ñuy wax Cheikh Moussa Touré fii, grâce Cuun mii ak Jibi Sëy, ñu jokkale ma ak moom, ma def ak moom ay émission. Bokk ca la ma ko njëkkoon a laaj, mu ñor ma lool, te jàpp naa ne ñoroon ne képp ku ma doon déglu. Da ngeen a wax ni yéen ay Yàlla Yàlla ngeen. Mu mel ni buñ déggee baatab Yàlla Yàlla, dañ leen askanalee da ngeen def seen bopp Yàlla. Mu tebbil ma baat bi na d'accord, ñoom ay Yàlla Yàlla la ñuy askanoo, mais tekkiwul ne ñoom Yàlla lañ def seen bopp. Dañoo tekki ne seen référence mooy Yàlla, lu ñuy wax ci Yàlla la ñu dellu. Mu doon lu leer naññ ca man ma ko doon laaj. Jàpp naa ne doon lu leer it ca ka ko doon seetaan fa bu italas yi kafar daal di ñëw. Kon jotaay bi nag jombul, li ma ciy wax du bari, waaye xam naa ne am na importance, ndax bu ñu ko tuddee bésu sant Yàlla, te suñu Borom tabaaraka wa taala wax ñu ne la in zakartum la azidanakum, su ngeen ma santee ma dolli leen. Kon jaam buy sant Yàlla, Yàlla dana la dolli. Ku nangoo sant Yàlla it, xam nga ne am nga borom, te ku am borom doo bokkaale sa borom ak keneen. Kooku di benn. Ñaareel bi, ñu askanalee ko góor Yàlla gu mag gu ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Bu ma ne góor Yàlla nag, mooy yitteem ci li ma xam ci lu sori ak lu jege, yëngatu ci Yàlla la, xamle Yàlla, yeggale nit ci Yàlla. Comme ni ko lenn ci sufiyanke yi waxee, góor jàpp ci Yàlla, góor jàppale ko ci Yàlla, góor yeggale ko ci Yàlla. Mu mel ni loolu laa xam ci ñoom. Branche la boo xam ne nag boo koy waxtaanee ci jamono bii, da nga bëri ñu la contesté trop, mais damay wax toujours ne jàppoon naa ne li gën a doon maandute mooy xaw ma nangam, naa ko gëstu ji, mais xaw ma nangam waaye du dëgg moom du maandute. Loo xamul da ngay dem seeti ko, waaye xaw ma nangam waaye du dëgg bokkut ci maandute. Branche boobu rek lu fi yàgg lool la. Ñi koy weddi la plupart li ñuy gën di sukkandiku mooy Xallaaj la ñuy sukkandikoo ne dañ ko reyoon ndax dafa waxoon ne maa fi jubbati ilallah, sama biir mant bi Yàlla rek a ci nekk. Bon, siiw na lool baat boobu, mais soo demee ci histoire loolu wérul. Lu tax? Xallaaj ñi ngi ko reyoon ci jamono dawlal abasiya. Bu fekkee sama fàttaliku mu naxuma, ñi ngi ko reyoon ci 116, atam téeméer, afan 161, atam 161 ci lañ ko rey. Version bii ma la jëkk a wax nag, ñu gëri moom lañ tudd, mais jàpp ma ne loolu lañ ko reyee woon ci li gën a wér ci taarix. Dafa amoon benn ministre bu ñu doon wax Abdul Aziz. Alaaj dafa déclaré woon ne alhajj bil himma, Jaam yi mën nañ aji te duñ dem Màkka. Ñu ne ko loolu nu muy demee? Mu ne ci yitte lañ koy defee, mooy yittey gëstu sa digganteeg sa borom, muy xam Yàlla. Ñu bàyyi ko ca loola. Alaaj di def di dem ba sim yàgg mu waxaat ne azaka mën nañ ko joxe bi ci xam Yàlla bi xaddi nazar, ñu di ko génne ci leneen. Bi waxee ne kon azaka léegi jaratul génne azaka nag, comme ministère bi ku fa nekkoon dafa gisoon ne azaka source la woon buy dugg ci état bi, ñu teg ko tuuma, rey ko, ne alaaj dafa wax ne Yàlla moo nekk ci mantoom bi. Mais reyuñu ko woon pour lële, dañ ko rey woon pour azaka jooje. Lu tax? Parce que azaka booba ministère bi daf ko doon récolter, ñu def ko ci trésor. Mu mel ni kon fattal na leen bunt boo xam ne ñëwatul ci ñoom. Ci li ma xam ci lu wér ci taarix, looloo taxoon ñu rey alaaj. Bu ko di benn. Ñaareel bi mooy même bu fekkoon alaaj sax yitteelu ñi, nañ dem ci góor Yàlla ko mag gu ñuy tuddee Sufyaanu Sawri yi. Sufyaanu Sawri yi, histoire lu mu fàtte fàtte mënta fàtte ne Sufyaanu Sawri ci góor Yàlla yi la bokkoon. Ku dëddu woon àddina la, daje woon ak buur bu mag bu ñu daa tuddee Aruna Rachid. Aruna Rachid demoon na ba mujj gi mu taxaw jàkkaarloog penku bi, yëkkati loxoom ne fii ma taxaw di wax ci Bagdad, xaw ma foo xam ne sama nguur yeggu fa. Bi loolu amee nag, buur yi nga xam ne ña nga fa mu nekkoon fa yépp ak borom xam-xam yi nga xam ne àddina moo leen ñoroon, ñu dem rancé wu ci gannaawam, mu jox leen bañ doyal ba mu des Sufyaanu Sawri. Gis nga branche bi ngeen yëngatu, muy yëngatu ci Yàlla, xam Yàlla, wéetal suñu borom tabaraka wa taala, kum nekk ci yow te muy dëgg ci yow rek, doo rancé wu ci gannaaw buur. Buur moo lay dabu ji rek, waaye yow doo dabu ji buur. Sufyaanu Sawri yi nag, bi nga xamee ne Haaruna Rashid, buur yëpp, borom xam-xam yëpp ñëw nañ ci ñoom, mu jox leen ba mu des Sufyaanu Sawri yi, mu yónnee ci moom ndaw ne lu tax Sufyaan seet siwu ko. Bind leetar jox ko benn ndawam mu yóbbul ko. Ba mu demee fekk Sufyaan ci jàkka ja, mu lii lettre bi, gis la ca Haaruna Rashid wax, mu walbati lettre ba ci gannaaw, tontu ko la mu koy tontu, ne ko jox ko. La gën a not ci lim ko tontu ci gàttañal: ñi ngay dajale ci palais bi di leen jox alal, alal ji ngay joxe moomoo ko, buur, alali réew mi la. Bi ngay judd indiaale woo ko, booy dee doo ko yóbbaale. Daal di kaste jox ko. Haaruna Rashid bi mu jotee lettre bi, gis ne ku ko ñemee wax lu ñu mel ci àddina mosu ko woon foog. Mu laajte fu mu nekk ba dem fekk si ko. Ba mu dikkee fekk ko, Sufyaan Sawri delloo ko ci boromam, ba mujj ga rancé ci gannaaw nekk ab taalibeem. Loolu nag, ku nàmp ci Yàlla ba Yàllaay kese nekk ci yow rek, yaa ko mën a def. Koo xam ne àddina la ñor nag, mënoo koo def kenn, ndax àddina am medd la, dañ koy xëccoo. Kon suñ ñëwee ci place bu mel nii tey, fekk fi taalibe yoo xam ne Yàlla rek moo leen ñor, di ko xëstu guddeeg bëccëg, lum gàtt gàtt jaadu nañu fàttali leen ne histoire nii la mos a tëddee. Jamono nag dem na ba ak si bés ni ki tey, mu am ay génération yoo xam ne boo leen tuddalee li ñu tuddee alxayaat ru'ya, wala nga tuddee leen la vie de soufisme, ñu teg la waaraami tuuma, te fekk loolu mooy al islaamul asil, mooy lislaam bu wér. Ndax nit mënta jaamu Yàlla te xamut kan mooy boromam. Booy jaamu sa borom, faw nga xam ki ngay jaamu mooy kan. Boo xamut ki ngay jaamu nag, kon da ngay làmbatu di def, te làmbatu di def bokkut ci diine. Diine dangay xam def, nga ñàkk xam nga bàyyi. Kon jàpp naa ne maa ngi leen di encouragé ci li ngeen nekk, di leen naw lool nag, ndax damay faral di def fu ma dox ba daje kenn ku bokk ci Njàmme Daaru, la may njëkk a feeñal: man waa Njàmme Daaru laa bokk. Gis nañ sa émission ak suñ sëriñ Cheikh Moussa, rafetlu liggéey ba lool, baamtuwaat na ma kañ ngay dalalal suñ sëriñ bi. Ba bi ci mujj sax biñ ma koy wax, maa ngi tombe ci station Lamp Fall bi nekk ci Sicap Mbao, ma di leen tooñ ne leen sëñ bi day xibaar yi ma am ci moom ma nga Saalum, te Saalum temps yi ko sant Cissé wala Touré boo fa nekkee doo fa gaaw a jógee, ndax gerte yi ñor na ak maafe yi. Mais almuhim, maa ngi leen di dellu dénk ngeen góorgóorlu, di leen dénk laxasaayu, te kat nit mënta ñàkk kilifa. Ku la dàqal sa kilifa yi, ci kilifaam la la jëme. Ku la jëlee ci yoon wi nga nekk, ci yoon moom nekk la nekk. Te comme li ngeen nekk yoon wu wér la nag, bu leen ci kenn jëlee, jàpp leen ci. Jàpp naa bu ngeen ci jàppee da ngeen am la ngeen bëgg. Ma jeexal sama kàddu ci gërëmaat Cheikh Moussa Touré.
Bu ma gërëmee Cheikh Moussa Touré, gërëm naa waa Ndiamé Daaru yépp, ndax kat wolof na na tàggale bu ne am na jàppal ma diw. Bu ñuy xam kenn ci Ndiamé Daaru, Cheikh Moussa Touré la. Cheikh Moussa, ñi ngi koy ñaan Yàlla tawfiix ak mboolem ko ànd ak moom ak képp ku dëkk waa Ndiamé Daaru, di leen ñaan Yàlla fu ñu bëgg a yegg, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Lu ñuy yóotu, Yàlla nañ ko jot. Lu ñuy dàq, Yàlla na leen ko Yàlla dàqal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.